Nu ma waa Diourbel di supporter tamit aussi, du ma def lu dul ñëw ci bis bi.
Dëgg la waay.
Parce que Matar Ba mi fi nekk, ministre des sports bi, sportif yëpp dañ ci seen bopp.
Allo.
Muy ko bëgg sport. Rawatina ba mu ñëwee, dafa gis nañ ni mu taxawee mbër yi ñu dañuy arène nationale ba pare, bépp sportif yaa ngi gis sa bopp ci ministère am. Ku ko woo mu jël. Kon tey li mu am si ñun, moom moo ko liggéey, moo tax ñëpp bëgg ko. Te ku ne xam ne maa ngi Matar Ba kenn du ñaar, kon bisam bi mënu ma ci ñàkk ñu teew.
Dama la gis saa bu drapeau chef de l'État amee, muy Kaolack, muy Fatick, muy fu mu mën a doon, saa bu ñu damay gis Eumeu Sène en tant que champion.
Waa teeg mënu ñàkk, parce que teeg mënu ñàkk mooy ñun lu ñu am lii mooy ko may. Dama am mbappat ba oos bëri drapeau chef de l'État jaatu di traditionnel. Kon tey lu la may lii, waruñu ko fàtte, war nañ koy bàyyi xel, war nañ ko dundal, di ko suuxat ko suñu rax yi ne suñu ginnaaw. Ku mel ni saa bokkal ñu ñëw, ñoom doy Tyson 2.
Yes, ok.
Sané, xam nga ku lim da ngay juum.
Chérif ak Xaana Fall.
Yeneen champion yi tam ñu ci ginnaaw di ñëw, kon tamit ñoo la war a mën a.
Chérif ak Xaana Fall moom la ñu demandé.
Li ma doon moo ma ko may, moo ko jox, dama ko jox cëram ko fonk.
Isabelle Samb ak Alaaji Mbaye Diaw.
Combat ak Bombardier tey ñuy xaar beneen combat.
Mbaye Diallo.
Jëlal bopp bi.
Mbaye Diallo soxla nañ ko fii léegi.
Waa lu jot yomb.
Mbaye Diallo bu mënee ñëw ci plateau bi mu ñëw léegi. Mbaye Diallo.
Li nga làmb boole war ko tàkkale tey boo gisee ñu Nga xam ne lii dañuy wane ne xale yi rek nii làmb sport la.
Chérif ak Xaana Fall.
Bu boole
Baye Ndiaga Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax di rek ci ministre Dame Diop. Waaye Sëñ Assane Fall ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak yooyu mooy Babacar Gueye.
Kàddu yooyu wax ak lu làmb, wax ko say rakk yoo xamante ni tey bëgg nañ doon ay champion, yan kàddu lay doon?
Yar la du lenn. Maa ngi liggéey national,